Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Le 8 mai, le 8 mai la donc mooy procès Ousmane Sonko. Xaj na ñi nga xamante ne bi le 17 bi gënoon nañ wax ne le 17 bi dafa dangereux parce que 1 ak 7 la bi quand même chiffre la boo xamante ne bi chiffre 8 la. Le 8 mai yéen ngeen nar ci génn.
Non, 8 la, mais un bi nga ci yokk mooy 18.
Il faut nga yokk ci un bi.
Waaw, bu dee xam-xam du mën a juum, xam-xam bi diw. Un bi mooy alif, ahadun mooy kenn. Lépp loo gis ci àdduna, bu ci Yàlla àndul du jàll, bu ci Yàlla àndee dina jàll. Mooy un bi nga ci yokk.
Il faut nga yokk ko ci mu nekk.
Waaw, bu dee xam-xam baatin, waaw, bu dee xam-xam ñii nag naan nangam moom 8 la ñuy gis ñoom ñun, waaye ñun baatin yi du 8, 18 la. Ndax ahadun mooy kenn, alif mooy un, noonu la.
D'accord. Alors yan sarax la ñu mën a xaar? Su ñëw na ba pare, ah, le 8 mai ñëw na ba pare, lan la ñu mën a xaar sëñ bi? Parce que yaakaar naa kuy génne sarax wala kuy ñaan heure bi nga commencé, nga war a commencé di ko def.
Man Bamba ñaanu joni joni laa gën a man.
Ok.
Korog ba loolu amee 4 jours laa jël affaire bi, 4 jours, 3 jours, 3 jours laa ko jël. Quatrième jour bi di projet bi, affaire bi sedd. Man ñaanu joni joni laa gën a man. Yàlla moom la moo ma gën a jege ci yow moom ma jàkkaar loolu. Yàlla moo gën a jege. Alxuraan amul lu mënul lii nga xam ne mooy suñu wéttal, mooy suñu lépp. Moom lañ xam, moom lañ jàng. Yàlla ci boppam lépp lu nit bëgg ci àdduna mu ngi ci alxuraan, moo xam xam nga ko, moo xam xamoo ko. Mais donte ñun nag, surtout man koo xam ne yàgg nga dem 32 pays ci àdduna bi, dina am yeneen mbir yoo xam ne nga koy xam. Ndax ko nag nekkoon nañ ci bagage yi. Waaw, dëgg-dëgg bagage yi nag yoo xam ne am quartier attanu ko, am réew ci boppam moo ko attan. Keroog bagage yi ma génn, man damaa tiitoon ci Sénégal ba xam ne fajar googu am na quartier bu doon taw. Man
Parcelles Assainies, Parcelles Assainies, mais Parcelles taw na,
loolu la gën a garaaw laa wax de. Te fajar googu laa wax de, dafa taw.
dafa taw. Mais sëñ bi loolu
Suñu borom lan moo ko mën a féqat ba suñu borom di wàcc yërmandeem? Man ma tëdd gis Sénégal suñu borom di wàccee glace gu bari Sénégal. Sim Yàllaa ngi fi, Yàlla am na. Ku ko gëmul yaa ngi ci aaya bi naan xatama llaahu alaa qulubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim xishaawa. Yàlla neen am ñoo xam duñ dégg xéewal, duñ gis xéewal, ñoom moom dañoo naafeq, faasix lañ. In jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanu.
est-ce que loolu dafay firndeel rek ne Ousmane dafa am lu ko Yàlla defal
Loolu am na, mais man mystique bi ma doon doxel korog moo tax suñu borom taw.
ci baatin?
Man loolu leer na ma, ndax wan nañ ma ko. Waaw,
Sëñ Ba, li ngay wax ni ëppul
ndax xamuta ëppul. Lépp lu ma wax ni rek mu ngi ci alxuraan, te lépp lu ma wax jëf naa ko, te li ma jëf dëgg-dëgg du ma ko wax ci télé.
li ngay wax,
Am na ci loo xam ne du ma ko wax ci télé, billaahi la si laa ilaaha illa, am na loo xam ne du ma ko wax ci télé mukk.
mais quand même li ngay wax rëy na de,
Suñu borom ci boppam,
li nga utiliser ci baatin. Xam nga nag sëñ Baara mooy sa maam borom rek day.
borom xam-xam bu mag di tudd, dama tudd tur bi, daa mos toog di waxtaan ba ci yàgg ne am na ci gaa Yàlla yoo xam ne sax bu ñu ñëwoon suñu borom taw mu taw far mu jekk bi mu waxee loolu rek suñu borom commencé taw. Yonent bi sallallaahu alayhi wasallam daana denc nit ci armel, Yonent bi daan baaxantal, daan jël ndox ne la wiseen ko ci bàmmeel bi. Xam ni bu ñu ko dencee da nga gis ñu ko def. Damaa fekk benn denc boo xam ne dañoo denc ba pare, sëñ bi doon jullee, bi nga dencee ba pare na ne nañ wut ndox sotti bàmmeel bi.
Ndeysaan.
Avant ndox mi di ñëw suñu borom taw. Man fekk naa denc ma leen kooku, ma xam ne kii wàlliw la, mais ay mbokkam xamuñu ko. Ca laa ne imaam bi, yonent bi de daana def bu ñu dencee ba pare ñu sotti ndox, kii nag Yàlla sotti ndox boppam, ndax Yàlla mu gën a gaaw. Ma damay nekkal Yàlla rek, nekkal nit ñi, Yàlla nekkal la. Yàlla dafa am fulla, dafa fiir. Moo tax man li may def sama diggante suñu borom man la concerné, soxlawul Sàmb xam ko, soxlawul Demb xam ko, soxlu naa nga xam ko. Mais nag fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuna. Yàlla dane yéen ñi xamul dem leen ngeen laaj ñi xam. Parce que yow boo ma wooyee na ma sëñ Bara damaa bëgg nag nga def révélation pour sénégalais dal. Man loolu su ma ñëwul te man ma def li may def, su ma ñëwul loolu naa fex la faa ma ñëw leeral nit ñi ne leen na seen xel dal, ndax nit ñu bari tension dañoo, nit ñu bari dañoo tiitoon. Man ñaata nit ñoom mooy ci àdduna sëñ bi kat ñaanal Yàlla Ousmane Sonko démb dal, ndax si réew mi Sénégal damaa tiit sax nangam nangam.
Ba ci am na ay muudu muudu yu bëggoon ñëw Sénégal, dañoo tiitoon. Ñaata nit actuellement ni ñoo bañ a investir Sénégal actuellement nii, parce que bu xeex amee, toj yi, toj fii, toj fii, nga xam ne ñoo xam ne investir Sénégal sax li defatuñ nga, ndax dañoo ragal. Ñaata nit ñoo am bu ñu jàppee procès Ousmane Sonko, ñu gaaw jël seen téléphone yi wala seen xaalis yi rawale ko ba coow la jeex, ñu soo ko ubbiwaat. Xool lu mett loolu. Ñaata nit ñoo am bu procès amee dañuy tëj, duñ tëjji. Xool lu mett loolu. Loolu lépp ma gis ko, man am xam-xam boo xam ne mën naa koo faj, di toog, du ma toog.
Am nga xam-xam boo xam ne mën nga seral réew mi à chaque fois bu Ousmane Sonko di jóg, nga seral ba mu sedd. Mais xanaa sëñ bi day fekk Ousmane duñ ko teg benn daan de.
Ousmane Sonko moom kenn du ko tëj. Un ñaareel ba lañ bëggoon a tëj, loolu du ma ko wax ci télé tamit, yow tamit, mais loolu def naa ko, réglé naa ko, seere naa ko.
Nan ñu dal xel.
Na ñëpp dal xel.
Yaa ngi dalal xel yi de, sëñ bi.
Billaahi la si laa ilaaha illaa huwa, na ñëpp dal seen xel. Lu dul Yàlla ak neen la, te Yàlla rek moo fi nekk, ndax mooy borom kàttan, moom moo fi nekk. Lu dul Yàlla, Yàlla nga fi. Ndax ba ma bind ay woowee na ma sëñ bi, ginnaaw bu Yàlla weesoo, yéente bi weesu, Alaaji Maalik weesu, Sëñ Tuubaa weesu, yaakaar nañ loolu ci affaire Ousmane Sonko. Ma ne ko juum nga, bu Yàlla weesoo, yéente bi weesu, Sëñ Tuubaa weesu, man sëñ Bara doo ma fa gis.
Walaay dëgg la.
Loolu laa ko tontu. Ousmane Sonko mii suñu borom moo ko fi teg.
Ndeysaan.
Da ngay dégg xale yi naan Ousmane mu sell mi. Ousmane mu sell mi, effectivement. This have power. Ousmane Sonko turam dafa am doole.
Ndeysaan.
Ñi xam-xam biddiw xam nañ loolu. Te biñ ñëwee suba la ci guddi gi, Ousmane Sonko sonnoon na lool. Bah oui.
Biñ ne suba la 17.
Waaw. Xam nga dafa am loo xam doo ko mën a wax ci télé.
Ndeysaan.
Mais ñun dañ taxaw nañ ci te dinañ ci taxaw nag.
Mais sëñ bi
Ci Macky Sall, taxaw ci Ousmane Sonko, taxaw ci ku fi nekk Sénégal rek, ku fi Sénégal rek.
Pour Sénégal am jàmm.
Waaw, jàmm.
Sëñ bi, tekkaaral bi Ousmane tekkaaral fan yi, tegtal la, lu ñu ko digal la, stratégie politique la, temps yi daf ne tekk rek moom.
Xam nga Bamba, dama laa wax fii bu mujj bi na gaa yi dama ci vidéo xool, dama naa tekk day wax, dama laa junj ko roog ba Yàlla bindee àdduna ba léegi, Yàlla ngi na tekk, nit ñi def lu ne, Yàlla ngi na tekk ndax dina yàkkamtiwul. Moo tax mu sànni benn aaya, sànni ko jullit ñi ne man maa ngi na tekk, mais sama tekk gii ku ñëw ci man dinaa la laaj noo doon dund ci àdduna, sa loxo beeg, sa tànk beeg, sa bakkan beeg, sa bët yëg lépp naa la laaj. Au lieu que ma lay laaj sa gémmiñ gi kese di wax, sa cër yi sax ñooy wax. Al yawma naqtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun. Kon Yàlla yàkkamtul kenn, kon ak tekk baax na. Ci loolu rek laa xam ne li tax ma def ko nag, ah, am na loo xam ne yëpp dañ ko mën a wax ci télé, ndax da ngay dégg nit naan yaa ngi jokk Ousmane Sonko tout le temps, tout le temps, tout. Man dafa am loo xam ne du ma ko mën a wax ci télé. La may def man la concerné ak kam concerné ak Sénégal bi mu concerné, mais du ma toog di génn di yoo waxi dof, di yoo waxi nit. Non, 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 non. Sart bil aqli, Yàlla dafa ci Alxuraan ne yéen borom xel laay waxal, inna fi zalika la ayatin li qawmin yaqiluun ak li qawmin yatasakkarun ak li qawmin yuminuun la ayatin li ulil albaab. Kon nag bu ñuy wax, nañ wax lu jëriñ sénégalais yi, bañ wax lu tiital sénégalais yi, di ñaan jàmm ci réew mi, jàmm di fa am. Mais taxaw wax loo xam ne ñëpp la seen gémmiñ, loolu du xam-xam. Xam-xam ku ko am te xam ko doo doxee noonu, Bamba. Waaw, xam-xam ku ko am te di koy jëfe, da nga koy jëfe ba réew mi dal, nga génn wax ak nit ñi ne leen dal na, nit ñëpp xam ne am nañ confiance li nga wax, am nañ conscience tranquille bu dal. Ndax nit àdduna lu muy rëy rëy, nit bu ñàkkee xelam rek ñàkk lépp.
Ndeysaan, dëgg naa dëgg de.
Nit bu ñàkkee xel ñàkk lépp. Moo tax nga gis koo xam day sol costume lool, rafet lool, yor ay millions, mais dof la.
Sëñ Bara Niane, borom def gis, ma fàttali ne itam mooy surtout Serigne Touba, waaye koo xamante ne bi itam il a voyagé un peu partout à travers le monde ci ay wàllu. Sëñ bi, li ma bëgg a xam mooy yow lii ngay def nii ci wàllu élection, di ko ñaanal ay président, di ko ñaanal opposant, ñu gis taxawaay bu am solo bi nga taxaw keroog ci Ousmane Sonko. Est-ce que itam yaa ngi am jotu ñaanal personne citoyen lambda bi nga xamante ne bi wax dëgg Yàlla dafa bëgg rek kaaraange, wala dafa bëgg lu ko aar, wala dafa nekk ci situation urgence? Parce que situation urgence bu la jaral quand même nga génne sa ay matériel. Nit aussi bu dul président, du opposant politiqueul, citoyen lambda bu soxla ay ñaan, war nga ko mën a ñaanal.
Ñoom laa gën di ñaanal sax, ñoom laa gën di ñaanal. Mais boobu nag dama fay wax taxaw fa tuuti, ndax ndeysaan ñu bari dañ lay woon ne la Sëñ bi, 4 mois maa ngi lay mun ma la jot, ñi ne 6 mois mun ma la jot, parce que man ku ma xas ba jëflanteel rek damay enregistré sa numéro. Heure boo ma woowee jotoo ma, dama lay rappeler. Boobu ñaare ba tamit da ci am ñoo xam ne tamit damay ñaan ñu xam ne awma jot goo xam ne mën naa di nekk téléphone bi tout le temps tamit. Ndax boo nekkee téléphone tout le temps, kon yow kañ ngay liggéey? Kañ ngay werdu? Kañ ngay defee sarax? Kañ ngay noppal sa xel mi? Tëdd daal tant ko posé. Nit ku ci nekk rek nit la, wala yasaalu naas muxtalifuuna. Nit ñëpp bu ñëpp yam am ñu gën seen cër. Kon nag ñoom dama leen di wax ci loolu, mais ñoom laay gën di ñaanal sax ci ñi ngay wax nii.
Ah, parce que ñoom aussi dañuy am ay situation d'urgence yoo xamante ni bi dafay laaj sëñ bi nga génnee sabre bi, génnee mbubb.
Non, saabur beeg yëre bi moom, loolu pour ma génnee ko, loolu day fekk nit ku am problème bu rëy. Loolu du ñaan yi ay xam nga ñu si ëpp Sénégal seen ñaan yomb moom yomb na. Benn sama jabar dafa dem, wala sama jëkkër dafa dem, wala maa bëgg a tukki, wala maa merab, wala cat, wala ndoxum siti, wala hémorroïde, wala maa bëri noonu, wala maa bëgg kaaraange, yooyu la de.
Loolu jarul génne sabre.
Loolu laay saabur bi, loolu caaxaan yi génnewu ko de, saabu loolu.
D'accord.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.